Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi, foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Asalaamaaleykum cher internaute Univers Info TV, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di leen bëggee lu bari bari bari. Tey nag nekkatul koo xam dañ koy présenté ci nga xam ne mooy biir Univers Info TV, muy Ndiaye Rambo. Fas yéene sekk ak moom lépp luy waxtaan rek ëmboo ci actualité, waaye tamit simb, ndax ko xam-xam ko ak simb, te temps yi gëj nañ ko gis mu teg dara. Donc sans plus tarder, dama koy bàyyi mu nuyoo rek, bu ko defee ñu waxtaane li nga xam ne moo di simb ak lépp lu ëmb actualité. Ndiaye, noo def?
Mais sama jigéen, maa ngi lay siyaare, di siyaare waa Univers, di kontaan ci yéen, di wax ni njiit yi ñu gën leen a jàppale, ndax yéen a ngi dox di wuti ay information, yéen a ngi bëgg site bi gën a ñoŋ, di wax gars yi nag abonné leen bu baax, affaire yi gën a sawan bawan.
Ndiaye, ko xam xam ko ak simb. Te instant bi bientôt les vacances, te defoon na dara benn spectacle bu rëy rëy, mais instant bi gisatuñ ko, lu war a rareté boobu?
Waaw nag, xam nga nag man comme que bu may simb, booy ñu si ëpp élèves yi ay élèves lan, dañuy daw école. Léegi nag loolu tax dañu bëgg obligé bàyyi ba vacances yi, su ko defee nag ñu commencé yëngalaat, incha Allah. Waaw.
Est-ce que nekkul temps bi yëpp daf ko consacré wu ci soirée Wally yi, affaire yooyu moo tax moom benn stand-by benn moment?
Non, soirée Wally yi yàqul dara ci sama liggéey. Man soirée Wally yi guddi la, man bëccëg laay simb. Yàqu ci dara.
Mais simb léegi ni mu amoon ampleur bu njëkk ak léegi, c'est diamétralement opposé. Maanaam bu njëkk la gënoon am doole ak léegi. Est-ce que jotul tamit ngeen moderniser ko comme ni ñu ko daan defee démb, ngeen ci def changement wala benn innovation boo xam day nit ñi dañ ciy sawar?
Waaw, dëgg la, ni mu meloon nag melatu ko, ah, pour dire vrai. Waaw, parce que nag boo xoolee lépp loo xamante ni suñu aar la, ñun suñu aada, suñu cosaan, ñun ñu moom ko, bareetul doole ci Sénégal. Boo xoolee muy gumbe, muy ndëpp, muy ndaw rabbin, muy kasak, yooyu yëpp dee na, coow lee fi nekk rek. Xam nga simb tamit noonu la demee, comprendre nga? Boo gisee innové nag bi ngay wax, ñun temps yële, xam nga buñ demee ba jël cosaan lu toll ni cosaan dugal fa simb, mooy innové nan, ñu ngi innové ndànk-ndànk.
Gisoon nañ tamit nga def benn spectacle boo xam ne yóbbuwoon nga ko fu sore sori, nit ñi daal di ñëw fekk si la. Événement boobu, ndax amoon nga ci réussite à
Macha Allah, wax dëgg Yàlla, waaw, réussite totale waay. Waaw.
Ouais, am na solo. Tout récemment nag, ku ne xam Ndiaye Rambo xam ko ak Wally Ballago Seck. Tey boo ñu doon wax ay jikko yu mu làmboor, yan lay doon? Ndax boo xoolee démb am na image buy circulé ci réseau yi, Saneex def initiative bu rafet, yëkkati ki nga xam ne moo di Pawlish Mbaye, yóbbu ko ba ci kër Wally Ballago Seck ngir jàmm doxaat ci seen biir. Tey yow boo doon ñu wax lan la Wally Seck mooy jikkoom ak ki nga xam ne mooy Pawlish Mbaye, parce que tamit nag c'est pas la première fois Ndiaye di fréquenter Wally Ballago Seck, loolu démb la, da ngeen yàgg yéen ñaar.
Waaw, man ak Wally 2007 lan xamante, kon xam naa Wally. Wally nit ku baax la, nit ku généreux la, nit ku bëggul ay coow la. Boo gisee sa neex, kilifa Wally la. Wally kilifa Pawlish la. Ñoom ñett ñu daje. Ay xam nga yooyu du affaire bu garaaw, xam nga. Dafa fekk ni bëñ ak làmmiñ ñu dëkk, des fois du ñàkk ay brosante, te du tey ñoom ñooy àndaat. Noonu rek la demee woon. Sa neex en tout cas, mention spéciale. Waaw.
Mais li mu def noonu, est-ce que bari woon tey mag ñu bari ñu nekk biir Ramadaan waroon ko def? Pourquoi pas Ndiaye Rambo? Parce que 2007 nekkul ànd bu tey.
Waaw, man nag bu ma la waxee dëgg, avant maa gis image bi, image bi démb la.
Waaw.
Avant image boobu di am, man Ndiaye Rambo woo naa Pawlish téléphone ban waxtaan ba war a gisee man ak moom. Defe naa xës da di fekkee na ko. Woo naa ko téléphone, man ak moom ñu waxtaan lu yàgg a yàgg yàgg ba mu war a ñëw fii. Ci diggante bi nag, ci diggante bi moom la war a gisanteeg Saneex pour ñu dem kër Wally. Comprendre nga? Waaw, noonu la demee.
Bi nga gisee image bi, yow lan la la def?
Waa, defuma dara nag. Diggante papa ak doom la. Xarit ak xarit.
Parce que Pawlish xaritu Wally la, bëgg Wally, Wally bëgg ko. Wally daan xañ ñu ay nit yu bari, daan ko defal moom. Waaw.
Parce que tamit coow li fi mu gën a amee ampleur mooy ci ngénteem. Ndax ne na ku ci ñëw ma jàpp la, waaye keneen koo xam ne ñëw ci dina xañ ma bàyyi la. Te moom Pawlish def na sortie boo xam ni taxaw na ni yëkkati na téléphone am woo Wally Ballago Seck ngir yëgal ko. Mais ci jour ba ñu ont été là, mais gisuñu ko.
Waaw, mën na am da ko woo jotu ko. Xam nga yooyu day am parce que Wally ci jouru ngénte li mu ngi tolloog vendredi. Vendredi Wally répétition la ko fekk. Xam nga ñiy wax yëpp waxuñu loolu. Wally da doon répété jouru vendredi boobu, comprendre nga? Loolu mën na ko empêcher mu dem, comprendre nga? Waaw, en fait du garaaw. Xam nga diggante Pawlish ak Wally, dem na demul, xam nga du affaire bu garaaw, parce que xam nga Wally bëgg na dem fépp mais mënul dem fépp. Yàlla mi nga xamante ni mën na lépp sax deful lépp. Comprendre nga? Waaw, diggante Wally ak Pawlish du question demalante ak ñàkk a demalante. Parce que bi nga xamante ni Yàlla dogal na Pawlish wala jël soxna, boo fekk na tabaski bi tar na lool ci Wally, mais Wally xam nga def na ci participation en tant que papa ak doom, en tant que frère ak morom boo xam nga, en tant que xarit ak xarit. Yooyu garaawul, waaw. Pawlish it nit ku baax la. Nit ku baax la, nit ku bëgg Wally la. Nit ku baax la, nit ku bëgg Wally la. Parce que man Yàlla dafa dogal bu ma amee nit affinité rek. Man bu ma amee nit affinité rek, parce que xam naa ne am na foo teg Wally. Man Wally boo ko tegul fenn, man ak yow duñ sekk. Te Pawlish dañuy waxante téléphone, dañuy fréquenté, dañuy extra extra. Waaw.
Est-ce que tey kàddu yooyu mu wax, maanaam bëri na ñu koy jay, est-ce que Ndiaye Rambo bokk na ci ñuy jay Wally Ballago Seck?
Waaw, loolu nag xam naa du ñàkk Pawlish la ñuy laaj moo boobu, moom xam na.
Mais tey est-ce que nga ànd ak moom 2007 ba 2024, est-ce que yow mës nga ko jay wala dara, maanaam bokkoo ci
Waaw, jay nag dama xamul ban sensu jay la ñuy wax, mais man.
Comme cela veut dire que yaa fi ne, yaay king, yaay nangam, ba da ngay jël sax des fois dëgg bi xaw ko
Déedéet, déedéet. Waaw, man nag bokkuma ci ñi nga xamante ni bu nee ñuul na dañ naan ñuul na, fekk mu weex. Man bokkuma ci ñooñu. Waaw, ay jay moom man ak Wally nekkeewul loolu. Man ak Wally dëgg la ñuy dund. Comprendre nga? Mu jàppee ma magam, ma jàppee ko sama rakk. Point.
Jet privé bi nag?
Jet privé, waaw, mais gars yi seen yéene lan wax rek. Wally war na am lu dul jet privé bu ko Yàlla mayee, c'est bon, yooyu garaaw.
Mais tey spectacle yi nga xam ni comme tout récemment rek Benjamin bi mu def, sargal ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck. Est-ce que tamit Rambo mënul toll comme genre teg yooyu, comme par exemple mu laal Grand Théâtre wala Sorano, boo xam ne dafay indiwaat simb sargal ci Wally wala keneen ak keneen ko xam ne def na lu bare bare ci musique?
Waaw, ñu ngi woon ci projet boobu, ñu ngi woon ci projet boobu, mais projet bi boo gisee lu xawoon na ci sori, mais Covid bi moom moo ko yàqoon. Ñu ngi woon ci programme mu Grand Théâtre, xam nga moom lañ mujjee retourné sax yóbbu ko cosaan, parce que affaire yi xawoon xat, comprendre nga? Mais Wally man chaque jour maa ngi koy sargal.
Mu nekk nag benn parole boo xam tamit sànni nañ ko ci internet bi, ñu ne lu ko nit waxal rek instant bi na nekk loo xam ni lu correct lay doon, parce que jirim la, ndax li mu perte moo fa bari, ku ci mel ni waajuram bu góor, bu jigéen ak ki nga xam ne moo di sëram. An message boobu yow en tant que nga jege Wally tey boo ci doon wax, lan nga ciy wax?
Waaw, mais soxna si, gis nga affaire du question jirim, du question ñàkk jirim. Gis nga wax lu ñaaw dafa baaxul. Comprendre nga? Xam nga man maa ngi gis sama yaay, maa ngi gis sama papa. Kenn waruma wax lu ñaaw. Kuy gis ku gisul yaayam, gisul papam, kenn waru ko wax lu ñaaw. Wax lu ñaaw baaxul. Sénégal ñun ñoo ko bokk. Wax lu ñaaw xaju fi.
Nga waxoon tamit wax bu am solo, nga ni man Ndiaye Rambo ñëpp laay baale. Ak fi showbiz tollu tey jii, bëri na sax ñi nga xam ñoo nekk ci kaw mën nañu bañ a am problème, mais plutôt ñi sekk artiste bi, maanaam comme par exemple nga ni ñëpp laay baale, am na ñu bari ñoo xam ne dañoo tënku mënuñu ko. Lan moo tax Rambo am liberté boobu?
Waaw, parce que nag man la Ndiaye Rambo avant tout. Avant tout man la Ndiaye Rambo.
Tey boo doon wax Ndiaye Rambo, qui es-tu ba tax nga fëgg sa doon ne man la Ndiaye?
Waaw, Ndiaye Rambo, man Pikine laa juddoo Dominique, fooy syndicat ak cinéma, fooy Thiaré Gare, comprendre nga? Di dox ci métier bi ñuy wax simb, di ko dundal. Yàlla dogal ma bokk ci ñi ci fës, comprendre nga? Ñoom ñëpp samay rakk lan. Man dama war a fédérer, dama war a yor sama puso di ñëw, dama war a defar, looloo ma war. Leneen waruma.
Mais tey boo baaliwee beneen artiste bu du Wally Ballago Seck, est-ce que di nga sentir ni la freedom que ni nga nekkee Ramadaan noonu nga demee biir Subatel nangam nangam? Est-ce que des fois tamit ñooñu du ñu am benn recul parce que naan kii nit Wally la?
Waaw, mën na am nag, du ñàkk yooyu ah, mais man nag yooyu taxumaa jóg. Man daal, en tout cas sentir naa ni Sidi Diop day jouer, ma dem fa. Momo Dieng day jouer, keneen ak keneen day jouer, ma dem fa. Bu fekkee ñun jouer wuñ, comprendre nga. Noonu la demee, waaw.
Tey moom tamit mi ngi waaj li nga xam ne moo di Zénith bi. En tant que frère, tey yan kàddu nga ko ci bàyyil? Parce que tamit même bu du dara sax, ci côté bee moo ëpp expérience, parce que yéen tamit dem ngeen partout dans le monde.
Waaw, Sidi mu ngi ci benn lancé bu baax, macha Allah. Ànd ak magam, kilifam Matar Diop Subatel, ñu ngi koy jàppale. Xëcc bu daqul dikk, parce que boo xoolee tout récemment génne na benn clip bu doy waar, bu neex, bu rafet, bu civilisé. Mu ngi ci yoon di ko ñaanal Yàlla. Zénith bi mu def ko comme ni ko magam Wally Seck doon def ba mu fay mujjee jouer. Loolu laa koy ñaanal Yàlla. Parce que Sidi Diop drapeau bi la yëkkati pour yóbbu ko. Loolu fierté ñëpp la. Plus particulièrement Wally Seck, fiertéem la. Yaa.
Tey bu defoon invité d'honneur Wally Ballago Seck?
Waaw, xaar leen ko nag, loolu yëpp mën na nekk. Waaw.
Gis nga ni Sidi Diop war na mën a def Zénith bi ki nga xam ne Wally Ballago, mais pourquoi pas Ndiaye Rambo? Parce que def na tey ci musique lu extraordinaire, parce que fu ñu gis Wally gis la. Te sànq da nga wax bu importance kenn da nga yor sa puso di ñaw. Te genre nit ñooñu dañ leen a war di leen soulever, di leen sargal, di leen wane. Parce que ay porte de voix lañ nag, waxante dëgg tamit.
Waaw, man nag xam nga xëy na invitation moo egsee gul rek, mais bu egsee, ñu def ci lu ci war yëpp, wax dëgg Yàlla, ah. Dinañ dem ci Zénith ba.
Mais tamit dañuy faral di wax ne Ndiaye Rambo dafa am benn xat xoor bu mu àndal, moo tax gars yi dañuy xaw a kii.
Waaw, dëgg neexul nag. Man nag xam nga, waaw, neexuma yab, parce que yabuma kenn. Man ñëpp laa jox respect, ñëpp laa jox cër. Comprendre nga? Et puis Sénégal gi tamit am na ñu bari ñoo xamante ne xam nan ma. Xam nga, extra extra, waaw.
Maanaam Ndiaye Rambo daal caractère bi moo ëpp doole, mais ku ko jigee tamit da ngay xam nit ku baax la,
Non, ku noonu ku baax la, aw ma benn problème, aw ma benn problème. Mais nag xam nga Sénégal moom dafa am noo fi mën a dundee rek, comprendre nga? Noo fi mën a dundee pour nga mën a ànd ak ñëpp, comprendre nga? Waaw, noonu la demee.
Tey ban message ngay lancé ñi nga xam ne geste démb bi, ku mel ni Saneex, ndax ñeneen ñi tamit pare na war nañoo def genre initiative yooyu? Parce que tamit dañuy faral di wax le linge sale se lave en famille, ci biir kër gi lañ koy fóotee. Mais am na fooy toll ci Sénégalais yi rek, ñëpp war a participer si defar. Tey lan ngay wax Saneex en tant que mu nekk théâtre kat, yéen seen côté waykat, mu boole ñaar ñoo xam ne bokkuñu sax métier?
Non, Saneex moom, man bizarrement dama dul mën a wax ci moom, parce que man dama ko bëgg.
Mais
Te dañ ni boo bëggee nit ki yenn bëgg yi, doo mën a wax ci moom yenn yi. Saneex dama koy ñaanal Yàlla.
Yow lan nga bëggee Saneex tey ji boo ko doon wax? Ci lan la def nga bëgg ko?
Waaw, Saneex, un, taalibe Cheikh la. Deux, day bégale. Taalibe Cheikh la. Deux, day bégale. Et puis ku généreux la, ku baax la, ku oyof la, ku Saneex li mu boole. Xanaa moom sénégalais yi ñenn ñi xam nañ ko, mais ñenn ñi xamuñu Saneex. Saneex mi théâtre rek lañ gis. Mais ku xool geste démb bi da ngay xam ni Saneex leneen la.
Mos nga ko fréquenté? Demalante ak Saneex?
Waaw, non, fréquenté nag non. Waaw, fréquenté nag non. Fréquenté wu ma ko, mais bu la Yàlla dogalee nga xam nit, da ngay xam ni doomu aadama bu baax la. Moom tamit xam nga moom noonu la may seddalee. Moom tamit xam nga mu nekk ku baax, wax dëgg Yàlla, xam nga nekk koo xamante ni Wally da koo respecté, parce que Wally dafay Wally Saneex la njëkk a bëgg.
Waaw, parce que wax na ko parole bu am solo démb, mi ngi koy xamal ni ko waajur nga, kilifa nga.
Yee.
Lépp nga.
Léppam la.
Ndax nee na ñëw bi mu ñëw sax naam su ko woon moom mooy dem jëli Pawlish.
Yàlla xam na ni wax na ko dëgg, Yàlla xam na ko. Mais diggante Pawlish ak Wally yi, xam nga ay karang-karang la yooyu du détail bu mag, parce que ñaar ñooñu mënuñoo bàyyante. Noonu la demee. Puis Wally amul problème. Wally bëggul ko mere, soxna si, ma wax la ko nag tey.
Ndeysaan.
Waaw, mais yow ñaata yoon nga gis ku doon wax Wally ay safaan, instant bi mu ngi ci biir Wally. Wally bëggul ku ko mere. Wally beneen affaire la, soxna si. Billaay soxna si, du li may ànd ak moom. Man Yàlla xam na ne du ma ne kenn Yàlla ak lay nuyu, parce que bu ma la ko waxee, bu ma la wanee ginnaaw nga ne waxul dëgg, parce que xam naa, xam nga ni gisuma Yàlla. Soxna si, Wally ku baax la.
Te yan jikko tamit ngay seede ci Pawlish Mbaye? Parce que nee nga fréquenté nga ko, da ngeen di déggante téléphone.
Pawlish ku baax la, ku bëgg nit la, ku bëgg a joxe ñam la, alalam du ko boole kenn moom tamit. Xanaa xamoo Wally dafa wàll Pawlish ci généreux.
Ndax boo xoolee mi ngi ko naan Dafa ñàkk fayda ndax bi fi dara nekkul woon la fi nekk. Bàyyi ba affaire bi neex mu daw.
Non, déggoo wax ji de, déggoo wax ji, soxna si. Wally defal na, pour bañ a exagérer na, defal na ko lépp, mais defal na ko lu bari. Loo xamante ni Pawlish dafa fekk ay nit nekk fa ak ay nit, Wally xañ ñooñu defal ko moom. Waaw, ay oto, ay terrain, ay koppar. Yooyu yëpp sekk na ko ak Wally. Moo tax yii boo ko gisee da ngay xam ni moo tax man ba coolu jógee waxuma ci. Parce que xam naa ni du mujj fenn, parce que xam naa Pawlish ni mu mel ci Wally, xam naa Wally tamit ni mu mel ci nit en général. Wally buggul ko ko meree. Wally beneen affaire la.
Am na solo.
Yaa.
Ndiaye Rambo tamit ci biir, moom it mi ngi ci biir affaire yi. Mosu cee laaleeg Wally Ballago Seck, bëgg foor la, bëgg goo bëgg Wally Ballago Seck la, wala moom ak yéen vous êtes compatible, maanaam seen jikko neex na?
Comprendre ma.
Comme par exemple ki nga xam ne moo di Ndiaye Rambo. 2027 ba léegi mi ngi biir Ramdan.
Te non, pas biir Ramdan laa xamante ak Wally.
Nga nekk xamante ak Wally.
2007.
2007.
Lan xamante.
Sa xamante ak
Loolu Italie la woon. Italie la woon, waaw. Après muy raam nag, di raam ba fi ba ñëw fii. Commencé ko jàppale ci liggéey bi. Waaw.
Boobu ba léegi tamit mi ngi nice di rafet. Jikko jum la wan la, wala da ngeen a am jikko boo xam da ngeen ko nduroo? Parce que dañ naan ñaar ñu ànd te dara xewul, am na ku bàyyi jikkoom ànd
Léegi bu ma la waxee benn affaire, est-ce que xam nga ni man ak Wally dañoo rusante? Malgré li ñuy yàgg yëpp. Parce que damaa xam ki mu doon, di ko représenté ci ni mu doon, fu mu nekk ak fu mu nekkul. Lu ko nit xamal rek xamal naa ko, parce que dëkk nañ benn kër.
Am na solo.
Ñooy añandoo, ñooy reerandoo, ñooy ndékkendoo, ñooy naandoo café extra extra. Lu ko waay xamal rek xamal naa ko.
Ba pare Ndiaye Rambo, li ci gën a extra mooy du ko gis ci réseau yi des fois muy tontul artiste am, te bëri na ñuy fréquenter artiste, bu ñu laalee seen artiste génn nañ def benn sortie wala ñu def TikTok benn moo dugal, te yooyu noonu duñ ci gis Ndiaye Rambo.
Waaw, des fois ma tontul ko, mais dama koy tontul positivement, parce que damaa xam Wally. Wally buggul lu bon, xamul lu bon. Kon man bu ma gisee nit wax Wally dara, ni ma mën mooy wax ak kooku nga xamante ni moom mooy wax ci Wally, parce que xam naa ni moom miy wax ci Wally xamul Wally. Wally ku xam ci moom doo ko bañ, doo ko wax lu ñaaw. Billaahi, barke Serigne Babacar Sy, Yàlla ma tiim. Ku ko xam rek. Mais ñu ngi nodd nag.
Ñu ngi nodd.
Waaw, tàggool.
Kon bala ngaa tàggoo rek may wax li nga xam ne mooy simbu mbagu démb yi. Est-ce que pare nga pour indi ñooñu ay ñu yàgg ñi, ñoom Sadio, ñooñu ak ñooñu, wanaat ko xale yi nga xam ne xamuñu ko?
Non, simbu démb yi xewi na, simbu démb yi xewi na.
Mais ñi ko doon def yoon na nga indiwaat leen.
Waaw, incha Allah, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Magu démb yi am na ci solo de.
Am na ci solo, waaw.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jaay Kontaan naa, di kontaan ci yéen ñëpp, di leen wax ne leen gën leen abonné. Yow patron bi, gënal jàppale ñii, jàppaleel journalistes yi, jàppaleel caméraman yi, parce que nag dox nañ ba seen tànk yi pënd, wutal leen oto wala nga wutal leen waruwaay, parce que looloy dëgg. Ngeen jàppale xale yi ñu, parce que bëgg nañoo liggéey. Kii bu ko jigéen la, mel na nu mu neex, nu ko neex, jël ko, jël ko. Gis nga ko, jongo mën a mel na nu ko neex, delul fii. Jongo mën a mel na nu ko neex, bu ko neexoon def comme xale yi jigéen ñi ñenn tey yi, mais defu ko. Mu ngi gàddu saagam di liggéey liggéeyam, di wut fu muy amee information. Des fois mu woo ma, ma ne ko duma sa morom, coupé ko, mu insister. Caméraman baa ngi nii, moom tamit mel nu ko neex, bu ko neexoon dem agressé wala muy def leneen. Il faut ngeen jàppale booy yi, parce que bëgg nañ liggéey. Di ñaanal Yàlla suñu président de la République, Alaaji Jomaay ak Alaaji Macky Sall, seex yooyu Ousseynou ak Assane, Yàlla sàmm leen, aar leen. Di leen wax ne leen nawet bee ngi ñëw, dina am fenn fu taa ci dëkk bi, bu ko jiiñ ñi toog, parce que li yàqu moo bari. Président Diomaye, heure boo mënee wàññi dund bi, wàññi ko. Boo ko mënta wàññi, ñu ngi taaxirlu ànd ak moom liggéey. Yal na Sénégal am jàmm.
Am na solo. Donc comme ni ko Ndiaye waxee rek, donc daw leen gaaw ngeen abonné, aimer, partager, liker ngir nga mën a jot information yi fii ci biir Univers Info TV. Merci beaucoup à Amath.